Dikkati naa, Mimi ngi ñëw. Le Quotidien, Le Quotidien ni ma Mimi day yemul rekk ci ñëw, waaye dafa accélérer la cadence fa. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne Mimi Touré kay saa si tembe mortal combat nag la woote digganteem ak président Macky Sall. Moom Mimi Touré ab loi ci moom la bëgg a bind, dëxëñ daal di tartareeg moom jëme Assemblée nationale. Loi bi lu ko sabab, yéen kaay bi des média bi ne ma kaay ma nettali la li xale yi naan defante xeebu ma ci liir buy doog a juddu, waaye Mimi Touré day tànk yi mu jël saa si tembe ci defanteeg président Macky Sall xeebu ci lenn. Tribune ne ma proposition de loi bu Mimi Touré bi tënkuwul nag ci lenn lu dul nag képp koo xam ni nii da nga jege président de la République, ngay cib njabootam wala goro wala lennam, maanaam daal yow liggéey ci république bi mënatul ne. Mimi Touré ne goro président, mbokku président mënatuñoo liggéey ci lépp loo xam ni moom président de la République da ciy tabaate. Yéene kaay bi ne ma loi Mimi Touré bii day bu jàllee dana metti lool ci président Macky Sall. Critique yéene kaay ne ma tàmbali naa metti nag ci Assemblée nationale, ndax saa si tembe daw gi daw jàng mënatu la nekk, ndax kenn ko absenté rek mën ngaa yàqal sa groupe parlementaire mbaa nga yàqal opposition mbala pouvoir, ndax benn wot bu ci manqué keneen ki mën naa jël ndam la. Waxtu woowu moom président de la République Macky Sall, Le Vrai Journal ne ma mi ngi capp-cappal de di defaraat nag taaram moom président Macky Sall ngir Sénégal bu doonub jeeg la gën koo bàyyi xel moom président. Las yéen kaay ne ma ci wàññu njëkki dafa mel ni la koy njëkkee de. Am nay mesures yu doy waar yoo xam ne jël nañ ko, ñu war a wàññi ceeb, wàññi meew, wàññi suukar, waaye nag xool nees def ba jën gi daal di bari lool ci réewum Sénégal daal di wàññeeku. Lu yaas gi las yéen kaay ne ma moom président Macky Sall day mi ngi ci xeexu wàññikoom. L'Observateur ne ma ña président Macky Sall tabboon ngir ñu saytu dëgg-dëgg la nag lan moo yokku ci réewum Sénégal ak lan moo waraloon ak yokkuteem, xam le nan ni lu yaas gi da ci 100 boo jël 38 yokkuwaat na ko ci réew mi. Gars yi nag daal di wax président Macky Sall ay porox ndoll yoo xam ne bu ca jaaree fii ak benn fan ci weeru janvier 2023 location day daal di wàññeeku ci réew mi. Las yéene kaay ne ko janvier gii moom président Macky Sall fas na yéene wàññi location. Momar Ndaw Ascosen ne lu metti sénégalais yi bailleur yee leen ko teg, borom kër yi ñoo cheral location bi mar day taali. L'Obs ne ma waaye saa si tembe gars yi ci boppam daal dinañuy xamal président Macky Sall nag lan moo waral nag yokkute ak njëg gi, xamal ko ni nag bu jaaree ci taxi yi daal di wàññi mbir yi saa si tembe léegi mu daal di rës ci réewum Sénégal. Denrée yi dina wàññeeku, fourniture scolaire yi dina wàññeeku, la nga xam ne moom la ñuy fajoo ci réew mi sax boo maytul dina amuk wàññeeku. Tribune ne boobu agent yu poste yi day ña ngay fàttali président de la République Macky Sall ne ko ñi ngi ci jaxaan na ma goo xam ni maar day taali, seen salaire ci boppam ba nii kenn fayu ko, liggéey bi daal dinay taxawandi, liggéeykatu poste yaa ngi ñaxtu. Le Quotidien, Le Quotidien ne seen coono gi day kenn tegu leen ko daanaka ku dul président de la République Macky Sall ak yokkuteem salaire gi nga xam ni moom la woote. Boobu L'Enquête Quotidien daal di may xamal ne retraité yi day ña ngay souffrir lu doy waar foofee ca poste. Tribune ne ma Air Sénégal Afrique centrale dematu fa. Le Quotidien, Le Quotidien ne ko sunu compagnie baa ngi gën a daanu rek de. Las yéene kaay ne protection de données personnelles daal dina ñuy nag ne niib loxo directeur général bu LONASE, SETER ak Sonatel. Les Échos yéene kaay ne ko boole ci Total Énergie ak Brioche Dorée, gars yi day niib ci loxo lañ leen def. Sud Quotidien daal di may xamal ne fii ci réewum Sénégal ci boppam protection civile nag moo fi jaarul yoon. Moom nguur gi ci boppam dafa am ñu muy sàmm ak ñu muy bàyyi. Fii ci réew mi bâtiment yaa ngi nërmeelu, ay accident daal di am ci bërëb yu ñuy daal di liggéeyee. Libération yéene kaay ne ko tegal sa loxo ma ñëw, ab appareil daal dinay nërmeelatu ci benn usine boo xam ne mi ngi fii ci jam ñaajo, ñaari xale yu góor daal dinañ ciy ñàkk seenu bakkan. Sud Quotidien la may waxatee ngi de fekki juróom ñaari nga xam ni faatu nañ ca njaareem, fekki sénégalais yi nga xam ne ñu ngi faatu ci tali bi ci anam yu doy waar. Waxtu woowu yéene kaay bi ne ma góorgóorlu ci boppam moo jàpp ne nguur gi saa si tembe da koo protégé wul, sàmmul bakkanam, sàmmul am amam. Ibou Sané sociologue ne nguur gi day bu nu xoolee ab doxalinam dafa mel ni nag ña nga xam ne ñoo néew doole bokkul ci ñamuy dimbali ak ñamuy jàppale, waaye tam ñamu jiite seenum nguur. Le Témoin yéene kaay ne boobu mbir yaa ngi jax-jaxi. Cheikh Kanté nee na président Macky Sall dafa war a def ñaareel bi mandat 2024. Réew mi Quotidien mel ni ku naan kon ñaar wala ñetteel bi mandat. En tout cas président Macky Sall ci boppam daa mel ni dañoo jël buum takk ci baatam xoj ko jagat jagatee nag ne ko force ñetteel bi mandat mooy am. Vox Populi ne président Macky Sall na lire téere bi Amadou Ka moo ko daal di bind, xamal nag moom président Macky Sall 26 bakkaar yi nga xam ne lii tax nag nguuram gi avancé wul. Ibou Kane bourse sécurité familiale ab détournement d'objectif moo ca am, débat ci ñetteel bi mandat. Amadou nag ne gaa yaa ngi wax ci erreur boo xam ne am na daal ci dëgg-dëgg sunu carte goo xam ne dañ koy mesure rek di bàyyi ci anam moom leen gën a lee, waaye nag ab excuse dong la, ndax ku ci nekk xam nga yoon lim la sant ak li nga war a def. Bu nekkee ni nag suñu texte yii mënta xamle ku ci nekk fa nga war a jublu. Amadou ne nañu bàyyi ca ba muy teel. Amadou ne yaama neex ñoo bokk saa si tembe moo nërmeel nguuru président Macky Sall, ndax nag mooy kaay ma xëcc la jox la. Madior Sylla journaliste bi nga xam ni moo def préface téere bi ne kaay ma wax la nag président Macky Sall fan la daanoo, mooy mi ngi réaliser ay mbir ci réewum Sénégal lu am la, waaye nag gouvernance am ci boppam moo baaxut. Loolee nag moo nëbb lépp loo xam ne liggéey la te def na Ko ci réew mi. En tout cas, L'Enquête quotidien mag may xamal ne Conseil constitutionnel ci boppam samp laaj ci moom dafa daal di jot, ndax buñ sukkandikoo ci Ismaïla Madior Fall, saa si tembe nag mandat bi nga xam ni moom président Macky Sall ma nga ci, kenn mënu koo soppi. Laaj ba kay moom moo di ndax président Macky Sall mën na yokki mandat am. L'évidence yéen kaay ne ma beneen laaja gi de, ndax nag moom Aly Ngouille Ndiaye ci boppam mën naa tere nag catastrophe ci wàllu mbay mi daal di am ci réew mi. Laaja ngi. Tribune yéen kaay ne ma geneen a ngi de, mooy Aïssatou Diop Fall fu muy mujjee gaayam. Yéen kaay des média bi ne ma Aïssatou Demba Cuun ma ko doon diffamé, di wax ni daf leen di dàq, dàq teguwul ci yoon, moo mee la Aïssatou Diop Fall yóbbu ci yoon. Le Soleil yéen kaay ne ma log poon boo ci demul kaso dem ci barzaq. Ab fléau la boo xam ni gaa yaa ngi koy gën di jël di bàyyi tux mi, ndeke day jàpp say cër di yàq benn par benn laataa mu laa faat. Tribune yéen kaay ne ma réew mi dafa dëgg liggéeyu jàmbur ñu door, ndax imam bi ak porte parole bu chef de village bi ak 10 nit yeneen yu àndoon ak ñoom te ñu njort ne ñoo faat Basiru Mbay ca dëkk ba ñuy wooyee Njëy, ñoom ñëpp yóbbu nañ leen kaso. Libération yéen kaay ne ma boo moytul day seen giir dund ca kaso ba la ñuy ne, ndax nag ni ki démb yóbbu nañ leen kaso ci assassinat bu ànd ak nag ñaaw teef ak yeneen. Libération ba tey ne ma ca Kër Massar, ca suufuk oto pooba, ñaari xale yu góor lañ fa jàpp, ñu fekk xale bu jigéen boo xam ne xelam matul, ndeke yoo dañu koy jabaroo. Yéene kaay bi ne ma bul dem de, ca France ab couple sénégalais lañ fa teg loxo, ndekete dañoo jàppoon seen doom di liif, jël awra ba ak bët ba daal di lakk ak kaani ba leen tubaab ya jàppee doyuñu. L'Observateur ne ma xale bu góor bii dafa am njortu, njortu kese ne soxnaam ak jabaram daal dafa am lu ñu séq, mu jël nopp xarit ba ni téppét daal di dagg, mel ni saaneexa yeyoon de naan alaaji aw may nopp. Lu mën a am mbokk yi, nan ñaan jàmm te ñu yendoog jàmm.